Doon bàyyi jiitle du honneur. 90% ci góor ñoo xam ne dañu ko def, regretté nañ ko. Li may wax nii nag mën na la metti, waaye boo xoolee li ma wax di nga xam ne dëgg rek laa la wax. Waaye balaa may continuer, ma laaj leen yéen góor ñi, lan laa leen def ba tax ngeen bàyyi ma? Yéen a ma ni yéen a ngi ci sama ginnaaw, waaye dangeen ma bàyyi ak xeex bi. Ñi naan góor du projet, tey jii ay millions de vues lañu am. Dina leen énervé, waaye di ngeen commenter foofu. Tey jii ay millions de vues lañu am. Yéen a ngi leen di topp, seeni jabar ñu ngi leen di topp. Waaye su dee man mi nga xam ne yéen a ma tànn tamay wax dëgg, man mi nga xam ne may indi jàmm ci seen biir kër yi, maay taxawit ni déedéet, jigéen ñi doo leen ko doxale nii. Danga war a respecter sa jëkkër, sa jëkkër sa chef la, waruloo divorcer. Su dee man la nag, da ngeen di ñëw xool, doo leen sax abonné. Li ngeen di def mooy commenter macha allah rek dem, partagé wu leen, abonné wu leen. Kon nan ngeen bëggee jigéen ñi comprendre ne dëkk bii góor ñi ñoo ko gérer? Boo leen bëggatul nag, mën naa tëj sama gémmiñ. Su dee ay vues rek laa bëgg, yomb na, ndax jigéen laa. Dafay suffit rek ma dem placé wu ci jigéen ñi, combattre góor ñi, te dinaa am ay nombre de vues comme jigéen ñi ci des. Waaye déedéet, ndax man dama bëgg dëgg, duma ko def. Dama placé wu ci biir góor ñi, ndax da ngeen mérité woo lu baax, te Yàlla it góor ñi la àndal. Ba tax na soo gisee samay vidéo, balaa nga koy seetaan ba mu jeex, dawal nga partagé ji ko, ndax ci partage boobu ci la ko jigéen ñu bari di ko jote, te su boobaa soppeeku dina am, surtout ci sunu njaboot gu jigéen gi. Merci beaucoup, nga partagé balaa ñuy continuer. Léegi pour ma dellusiwaat ci liñ doon waxtaane, bàyyi jiitle du honneur. Soo dee bàyyi jiitle, employé nga, waaye doo jëkkër, doo góor, remplaçant rek nga, doo seen baay. Danga fi nekk pour dimbali leen, pour nga dimbali beneen góor, pour def sa responsabilité. Doo autorité, gabu xaalis rek nga pour joxe xaalis ci biir kër ga. Soo dee bàyyi jiitle, employé rek nga, nekk woo fi lu dul réparer erreur yi keneen defoon. Li ma wax ni nag metti na, waaye dëgg rek laa wax. Bàyyil di indi ay problème ci sa dund, ndax déjà am nga problème yu bari yow miy góor. Lan moo tax ci sa coobare ngay dugg ci xeex yoo xam ne yoroo arme, au lieu que ngay dem di tabax sa këru bopp, ngay dem di tabax këru jàmbur? Que nga dem takk sa propre jabar, am ak moom ay doom, nga préféré takk jigéen joo xam ne dafa yor ay doom te bàyyi doomam boobu mi ngi dund. Même suñu divorcé, xale yi duñu say doom. Ñaata góor tey ñooy souffrir ndax doomi jabaram yi dañ koy manquer de respect? Ñaata góor tey ñooy souffrir ndax seen doomi jigéenu jiitle yi dañuy dem di leen yërndu pour rek nettali seen ndey yi? Ñaata góor tey ñooy souffrir ndax seen doomu jiitle yu jigéen yi dañ leen sonal? Ñaata bàyyi jiitle yi tey ñoom ñooy souffrir ndax lan? Seen doomu jiitle yu jigéen yi dañ leen di séduire. Fii nag waxuma ne nga takk jigéen ju am ay doom baaxul, waaye bul xool loo àttanul nga yenu ko ndax amoo doole. Tey jii góor ñu bari ñu ngi souffrir, mënuñu jël benn décision ci seen biir kër ndax seen doomu jiitle yooyu. Yow góor, déjà sa dund bagage yu bari la yoo yenn. Lu tax nga bëgg a yenu bagage yu keneen teg ko ci sa bos? Am na yu bari yoo xam ne war naa ko wax ci sujet bi, mais damay préférer arrêter léegi. Yaa ngi nii nag bëgg a dem te partagé ko.